Ilaha illallah.
Kenn tegul bët Seexul Xaddiim. Ñuy laajte fa mu nekk ba 15 fan mat, ñu dégg sëriñ bi yëngu yëngoom mu gaaw moom muy niru Sëñ Abdul Xaadir.
Dëgg la.
Nis tuut mu ni tëll, mu ngi yor cafetière.
La ilaha illallah.
Teg ko ci kaw palaat, teg ci ay kaas, daal ni sàllaaw namoon naa leen, waaye sant leen Yàlla, 15 fan yeeg 5 maa ngi woon barzaq. Dootoo ko dégg ci kenn, Sëñ Bamba rek.
Déedéet.
15 fan yeeg 5 yi ngeen ma gisul, maa ngi woon barzaq. Sàllaaw maa ngi doon xelil yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci sama kaas bii mu ciy barkelu. Sàllaaw xanaa ma amal leen kaas yi ngeen barkelu ci. Mag ñi ni ko Mbàkke kon nu jël. Mu xel li jox ki sës, mu naan kaasam ni alhamdulillah, mënoon naa dund ba dee du ma jege kaas bu Rasulullaay doon naane, sa kër rek laa ko amee Mbàkke. Mu xel li jox ki ci sës, mu naan ni alhamdulillah, naan naa ci kaas bu Moustapha naane. Mu koy def ba ci Cheikh Ibra Fall, mu ni nikk kaasam sotti ci suuf, ni ko Mbàkke jox ko ñi nga xam bu ñu jotoon ci Rasulullaay war la ginnaaw, man doy nga ma sëkk àdduna ak alaaxira, ci yow laa yem, yow yaa jote ci Rasulullaay, man ci yow laa jote. Sëñ Tuubaa jox na ko kaas ci war ma ji mu am, mu jël ñaari loxoom di ko bëgg a nangoo. Sëñ bi ni ko du ma teg ci càmmoñ bi, ci ndijoor bi laay mën a teg, ndax ñaari loxo yi. Maam Cheikh Ibra Fall nangoo ko ndijoor bi, ba mu noppee ba génn dafa ni bu xeet paaka nii yaaram mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sëñ Bamba daa mel ni sama loxo yi daa am bu ko ci gënal ci bi ci des. Mu ne ko ñaar yëpp ko gënal, day wax ak ñun ci teggin, waaye ñaar yëpp bëgg na ko Faal, ndax ñaar yëpp ngi liggéeyal sëñ Touba. Mu ne soo waxuloo loolu ma dagg bu càmmoñ bi ci saas. Kooku wóolu sëñ Touba. Sëriñ bi tëju na 15 fan.
La ilaha illallah.
Kenn tegul bët Seexul Xaddiim.
Yàlla kenn du ko gis, kenn du gis Yàlla, ñépp ñooy gis Yàlla. Kenn du gis Yàlla. Waaw, dama départ jëm benn gàmmu ànd ak Baye Seen bu Fall, ñu jaar Taïba Niassène ci kër coobare Yàlla gi. Keroog mu firil ñu xul walaahu, keroog laa door a xam xul walaahu lu muy firi. Ba mu ko firee ba pare ne yéen ak ma ba maa ngi wax ci alxuraan ji te man xaw ma dara. Te Baye Seen bu yaa ngi indi sëriñ bi mu toog, ma ne ko man li ma xam ci alxuraan maa ngi ko jëlee ci sa kër. Mu ne man, ma ne ko waaw waaw. Keroog laa ko door a feeñu. Mu ne ma kuy sa baay, ma wax ko ko. Mu ne ma sa baay suma xarit la. Cheikh Ousseynou mu ne lam yalid, Yàlla jurut kenn, kenn, ñépp la Yàlla jur. Walam yuulat, kenn jurul Yàlla, ñun ñëpp ñoo jur Yàlla. Lii la waxoon bon kay. Takraar ko. Cheikh Ousseynou mu ne kenn jurul Yàlla, lam yalid jurul kenn, Yàlla lim jur ëpp na kenn. Walam yuulat, Yàlla moomu itamit ñun ñëpp ñoo jur Yàlla. Fekkoon na suma sëriñ waxoon ñu ca Koosi ne.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloo ndooro.
Yàlla kenn du ko gis.
Léegi nañu ñëw ci Oustaz Omar Diallo ngir mu ñëw wax ñu teggin yi nga xamante nit ki daf ko war a am ci digganteem ak boroomam. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Waxtaan wu ama am solo la. Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp ginnaaw bi ñu sant sunu borom subhanahu wa taala, julli ci suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp ci groupe Wajadilhum billati hiya ahsan. Ni ko Cheikh Moustapha waxee ci yëgle bi, dañuy ñëw fàttali suñu bopp, fàttali suñuy mbokk jullit tomb boo xam ni mooy teggin bi nga xam ne war na dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala. La ci jiitu mooy ixlaasul ibadati lahu wahdahu, mooy jaam bi Yàlla dong la war a jaamu, bañ a jagleel leen ni jaamu Yàlla leneen lu dul Yàlla. Sunu borom dafa wax ci Alquran: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin. Ñoom waa ahlul kitab, mu yahud yi ak nasaraan yi, man Yàlla digaluma leen woon lu dul ñu jaamu Yàlla muxlisina lahu ddin, jaamu ko tege ci wéetal ko. Loolu it la Yàlla digal waa lislaam. Yàlla lam digaloon ñi jiitu, xeet yi jiitu, moom la digal waa lislaam, mooy jaamu Yàlla jaamu gu tege ci wéetal ko ak sellal ko, bañ ko cee bokkaale ak dara.
Ñaareel bi mooy muwaalaatu awliyaihi, mooy féetewoo ñi féeteeg Yàlla, wa muaadaatu aadaihi, noonoog ñi noonoog Yàlla. Képp ku féeteeg Yàlla, ànd ak Yàlla ak yonantam, nga ànd ak moom. Képp ku noonoog Yàlla, noonoog yonantam, noonoog alquran, noonoog lislaam, noonoog sharia, nga noonoog moom. Loolu bokk na ci li jaam bi war a bàyyi xel. Bokk na ci muraqabatuhu taala fi kulli xiin, mooy di bàyyi xel Yàlla ci jamono ju ne, saa su ne. Wal ilmu bi annahu maana bi ilmihi, jaam bi xam ne sunu borom mi ngi nekk ak ñun ci xam-xamam. Yàlla mi ngi ci kaw, jëmmam mi ngi ci kaw, waaye xam-xamam mi ngi fépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla moo ne wa huwa maakum aynama kuntum, sunu borom mi ngi nekk ak yéen fépp fu ngeen mënti nekk. Fépp fu ngeen mënti nekk, Yàlla nekk na fa ak yéen ci xam-xamam. Jëmm Yàlla ma nga ca kaw, jëmm Yàlla ma nga ca kaw. Li koy wane bëri na. Kuy ñaan, boo yëkkati say loxo ci kaw nga koy jëmale, doo ko jëmale ci suuf. Bu doon Yàlla mi nga ci suuf, nga jëmale ko ci. Bu doon Yàlla ndeyjoor la nekk, nga jëmale ko ndeyjoor, waaye ci kaw ngay jëmale say loxo te yaakaar mu def ci. Alayhi salaatu salaam, bi ko Yàlla yara ñaan, ci kaw la dem. Dafa jóge Màkka dem Jérusalem, jóge fa dem ci asamaan. Bu fekkoon ne Yàlla ngi fépp, Yàlla ngi ca Kaaba ga, kon du yéeg ca kaw pour Yàlla jox ko waxyu. Jibril bu daan dikkal Yonent bi alayhi salaatu, ca kaw lay jóge. Li muy tekki mooy ca borom bi la jóge, moo ko yónni mu ñëw. Loolu tegtal yu bëri yi wane ne kon sunu borom subhanahu wa taala ma nga ca kaw ci xel, waxuma laa nag ci texte. Bokk na ci mooy al bu'd an shirki, mooy sori lépp loo xam ne bokkaale. Ab jullit day sori bokkaale, day sori bokkaale wax, sori bokkaale jëf, sori bokkaale pas-pas, sori ñooñu bokkaale. Wa kullu ma yuqarribu ilayhi, lépp lu lay jegeel bokkaale, sori ko. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne jullit da ko war a bàyyi xel bu baax. Lu tax? Mooy li Yàlla wax ne moo gën a bon ci li jaam bi mën a def, moo yées ci bàkkaar yi, moo gën a bon ci bàkkaar yi, moo gën a garaaw ci bàkkaar yi. Yàlla du ko baale ci ku ko faatuwaale, ku ci doon tàbbi, moo xam ci wax, ci jëf wala ci pas. Boo tuubee laata ngay faatu, suñu borom jéggal la ko. Waaye ku ci dajeeg Yàlla te tuuboo ko, bañ suulaale nga bàkkaar ba bokkaale nga ci sa biir bàmmeel, perte nga. Alayhi salaatu salaam wax ni man laqiya Allah yushrik bihi shay'an daxala naar, ci xadisu Jaabir bi nekk Sahih Muslim ci kitaabul iman. Ku dajeeg Yàlla bokkaale ko dara, mu ni su boobaa safara nga jëm. Loolu moo tax bàyyi xel. Waaye man laqiyahu laa yushrik bihi shay'an daxala aljanna, ku dajeeg Yàlla bokkaale woo ko dara, àjjana ngay dugg. Moo xam da nga fay dugg daar daar léegi léegi ngir da ngaa set ci ay bàkkaar, wala am na bàkkaar yu mag yoo tàbbi yoo xam ne dinañ tax nga jaar safara, waaye da nga fa géej dem àjjana bu fekkee faatu woo ci bokkaale. Bokk na ci mbokk yi al iksaar min zikri, mooy di bëri lu ñuy tudd sunu borom subhanahu wa taala, tudd gu dëppoo ni ko alayhi salaatu wasalaam jàngale. Moo dàq tudd ñëpp Yàlla, tudd Yàlla ba jóge fi. Nam tudde Yàlla noonu la ñuy tuddee Yàlla. Borom bi dafa wax ne wazkur rabbaka kathiran, del tudd Yàlla lu bëri. Aïcha mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yazkuru llaha ala kulli ahyaani, ci hadis boo xam ne al imam Muslim solo na ko. Yonent bi danaan tudd Yàlla ci saa su ne, ci jamono ju ne, ci moment bu ne, waxtu bu ne, amul moment bu mu daawul tudd Yàlla. Kon kooku kenn tax ko tudd Yàlla. Waaye sa tudd Yàlla na dëppoog moom, sa julli day dëppoog julleem de, sa woor day dëppoog kooram pour ñu nangu sa koor, sa jàng alxuraan noonu, waaye sa tudd Yàlla noonu. Kon tudd Yàlla ki doo ko defee ni mu la neexee, parce que am na ko Yàlla yónni, jàngal na ko ba pare, da nga ko cay roy. Bokk na ci al bu'd anil muharramat li annaha sababun li bu'di, sori lépp lu araam ci wax, ci jëf, ci pas-pas, ci jikko, ci jëflante, ci comportement, ci doxalin, ci melokaan, ndax day waral meruk borom bi subhanahu wa taala, te jaam bi dafa war a moytu lépp lu indi meruk borom bi ci moom. Bokk na ca al istiqamatu ala diinihi wa thabaatu alayhi, mooy jub kocc diine Yàlla ci, jub ci kocc, bañ a xool li la arrangé nga jël, lu la dérangé nga teg. Loolu jikkoy ahlul kitaab la. Borom bi dafa doon wax ni afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi, weddi lenn lii. Ab julit warul xool ci téere bi lu ko arrangé mu jël, lu ko dérangé mu teg nee. Déedéet. Borom bi dafa wax ni udxulu fi silmi kaffa, dugg leen ci lislaam ba jeex ci tàkk. Da ngay jël lislaam bi léppam ngay jël, da ngay jël pas-pas bi, jël jaamu Yàlla bi, jël li nga xam ne mooy jikko yi, jëflante bi yépp da nga koy jël. Pas-pasu lislaam mooy pas bi gën a rafet ci pas-pas yi. Jikko lislaam mooy jikko bi gën a rafet ci jikko yi. Jaamu Yàlla yi lislaam ñooy jaamu Yàlla yi gën a jub ci jaamu Yàlla yi. Kon yooyu ñooy yi nga xam ne nit ki war na koo bàyyi xel. Su ko defee buntu boobu mu góorgóorlu ci kéem kattanam, parce que ci lim mën a amee ngir maane borom bi subhanahu wa taala ci la bokk. Loolu moo tax mu nekk loo xam ne jaam bi war na ko bàyyi xel, mooy sax ci njubu Lislaam, njubu borom bi nga xam ne moom la santaane, waaye wasabaatu alayhi, waaw, sax ci, sax ci nag, parce que tënku ci njub léeg-léeg mën naa yomb, waaye sax ci léeg-léeg mën naa jafe. Lu tax? Mooy yi këfaate dafa bëri, di gaaw a découragé day am, yi naxaate dafay nekk, yi nuru dëgg ci lu dëgg dafay nekk. Moo nit ki bu deful ndànk mën na caa nekk, waaye sax ca mën na kaa jafe. Wa adamu taraju'i an zalika mahma kanat al fitani, mahma kanat al fitan wal mughrayaat, mahma kanat al fitanu wal mughrayaatu. Waaw, sax ci nag, bañ caa dellu ginnaaw. Fitna gu nit ki mën a dund, dañ koy xas, dañ koy saaga, dañ koy menace, dañ koy ñaawal, dañ koy tuutal. Sa mbooloo mu tuuti mi nga topp, ñu ñàkk ñi nga topp, ñu doyadi ñi nga topp, xanaa gisoo ñi ñàkkal ñun kilifa yi, gisoo borom mbooloo yi ñàkkal lu ñu diñ ko dégg. Waaye bu mu la tax a dellu ginnaaw. Saxaaba yi ak yonent bi, fitna bu nekk dund nañ ko Màkk, ba Yàlla dégg leen ñu gàddaay Éthiopie première fois, gàddaay Éthiopie deuxième fois, Abyssinie, bu mujj gi ñu gàddaay Médine. Gis nga, taxul ñu bàyyi lañ nekkoon de. Waaw, Suhayb Rumi ba muy génn Màkka, dañ ko ne alal ji da nga ko fiy bàyyi, mu bàyyi alal ji te gàddaay dem Màkka, dem Médine, taxul mu génnalu ginnaaw de. Lu mu rayaat, waaw, bu lay jéem a nax, jéem laa tegal ay poñetu aduna, tegal la poste wala mbooloo mu bëri mi, indi la xaalis, waaye fastaqim kama umirta la borom bi waxoon, na nga jub kocc comme ni ko Yàlla diglee. Kama umirta, comme niñ la ko digalee. Kon laysa kama aratta, doo jubeew ni nga ko bëggee, waaye ni ñu la digalee ne jubeel ni noonu ngay jubee ni ko Yàlla bëggee. Bokk na ci at tawakkulu ala Allah, mooy jaam bi ci Yàlla rek lay wàkkirlu, ci Yàlla dong lay wàkkirlu, lu wàkkirlu ci leneen lu dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla dong lay wàkkirlu, borom bi noonu la ko bëggee. Borom bi ne wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin, na ngeen wàkkirlu ci Yàlla ndeyam da ngeen wax ne da ngeen a gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla ci Yàlla lay wàkkirlu. Wàkkirlu ci Yàlla mooy nga wéer say mbir ci Yàlla, jàpp ne moo koy sottal moom borom bi. Li lay jëriñ ci moom lay bàyyeeko, li lay lor ci moom lay bàyyeeko. Li la war def ko, li des nga bàyyee suñu borom, moom mi sottal mbir yi, li baax ci yow moo ko xam. Bokk na ci as-sabru ala qadaihi wa qadarihi, mooy ngay muñ dogalu Yàlla. Li Yàlla dogal ci yow foog nga koy muñ. Des fois day neex nga sant Yàlla, day métti nga muñ. Wala mu tasaxut, bañ cee mer ak ciipatu, dóor ay merde wala tuumaal ay nit ñoo la ko teg. Déedéet, wasbir ala ma asaabaka la Yàlla wax, wasbir ala ma asaabaka. Na nga muñ ci lépp loo xam ne dalaa dal. Afwan, alayhi salaatu salaam dafa wax ne wasbir ala ma asaabak. Yàlla dafa wax ne na nga muñ li la dal. Wa alam annama axtaaka lam yakun li yusibaka, na nga xam ni li la mooy waru la woon a dal. Wa ma asaabaka lam yakun li yuxtika, li la dal daf laa waroon dal, waru la woon a mooy. Su ko defee da ngay gëm li Yàlla dogal ci yow, lu mu métti métti nag, parce que ndogalu neexit am na. Bu neexee xam nga da ngay sant Yàlla, waaye bu méttee nga xam ne suñu borom la. Bokk na ca teggin diggante jaam bi borom bi at tawbatu ilayhi wa dawaamul istigfaar, mooy tuub jëm ci sa borom ak saxoo di jéggulu Yàlla. Borom dafa wax ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Na ngeen tuub yéen ñi nga xam ne yéen ñi gëm Yàlla ngir ngeen am ak texe ëllëg. Ngeen tuub yéen ñëpp jëm ci seen borom, yéen ñi gëm, ngir ngeen mën a texe. Kon tuub mooy buntu texe jaam bi. Kon nit ki foog muy tuub. Léeg-léeg nga war loo wax, la wax loo warta wax, léeg-léeg nga xool loo warta xool, léeg-léeg nga déglu loo warta déglu, léeg-léeg nga ñaaw njort ci loo warta ñaaw njort, léeg-léeg nga foog lu dul noonu. Kon rëcc rëcc yooyu ci làmmiñ beeg bët beeg nopp yeeg ainsi de suite, loolu nit ki da koy foog muy jéggul Yàlla. Bokk na ci al muhafazatu ala al faraidi wal wajibat, mooy taxaw ak wottu farata yi, lépp Yàlla digle ci farata nga wattu ko.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo mi ngi gudd, ñu dagg ko def deuxième partie.